Balle réelle la ñu am. Armée amul ay gaz tël mu ne këpp. La ñu xam te ñaanuñu Yàlla ba tey musul am Sénégal. Armée bi tiim peuple am di ko dóor bal muy daanu. Mais Yàlla nañ Yàlla musal ci ku yee fitna.
Amiin.
Ak ka xam fi fitna nekk te nga xam ka waral fitna bi te nga new ko arrêté.
Nga ni da nga koo dund.
Mais dund naa ko.
Fan? Doo ñu nettali.
Au Libéria. Guerre nañu 14 ans. Ñun bañ fay ñëw dañu fekk ñu ñël néew yi yóbbu ko ba ambassade États-Unis teg ko fa. Ñuy manifester ni ñun suñu deer bi deer dëkk boobu bu la fa 31 décembre fekkee. Mooy seul dëkk boo xam ne ci monde ba kenn fi taal pétard.
Ndeysaan.
Dañoo sonn, pneu bu toj sax bu fa éclaté ñëppay tëdd ci suuf. Te dañoo tàmm explosion. Ñoom rek ñoo mës a taxaw jël seen président de la République téye ko di ko daggate nii comme ni ñu daggatee seel.
Samuel Doe.
Di ko dagg di sànni di sànni.
Samuel Doe mu yuuxu ba dee.
Dëkk boobu dañoo guerre ba melentaan yi fa nekk ñu naan leen ins. Dañu lekk nit ba bu ñu la mattee mooy raw yemb.
Subhanallah.
Yàlla nañ Yàlla dëkk boobu da ngay toog am 15 000 francs. Am $100 wala $1500 doo am 10 kilos ceeb.
Allahu akbar.
Dañ lay fekk violer sa doom ak say jabar devant tes yeux. Loolu mooy kaaw. Justice du am, police du am, gendarmerie du am. Armée dong moo fiy nekk, lu neex waaye def.
Te armée bi mënul dalal, mënul.
Non, dama ni volonté populaire amul lu ko mën a dékku ci kaw suuf. Ñun nag dafa am lu ñu bàkkee ñun sénégalais. Ñun dañu nekk peuple boo xamante ne ci wàllu démocratie, ci civisme, ci citoyenneté. Exemple la ñu au monde. Lu ne nag jaar na fi ñu yéex jàll, mais gi nga coow Ousmane Sonko bii. Buñ ci waxul, dinañ àtte.
Ah oui.
Ah oui.
Yegg nañ ci niveau boobu.
Non, àgg na ci niveau boobu, romb na foofu sax. Parce que opinion internationale ñëpp ak ñuy seetaan moment boo xam ne am nañu gaz. Am nañu pétrole. Am nañu zircon. Li ñu am Libye sax amu ko, Arabie Saoudite sax amu ko.
Qatar amu ko.
Qatar amu ko, parce que ñun dañoo boole li gën a jafe ci àdduna muy zircon, pétrole, gaz. Ñu am ci abondamment.
Ressources yëpp.
Ressources yëpp. Ñu war a ko bénéficier wu moment boo am président Macky Sall nekk un géologue, di spécialiste ci domaine boobu. Tey jii dañu waroon a toog di savourer, mais attention, pour la première fois de l'histoire du Sénégal, ñu war a am élection toog bañ naan 10 mois moo des. Xamuñu kenn mooy candidat. Le président ne s'est même pas prononcé, je dis ni oui ni non. Kenn xamul ndax kan mooy nekk président. Ñu nekk ci benn psychose boo xamante ne ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, heure bi waroon na fekk kenn ku ne nga xam fa nga féete. Te dara jaru ko fi.
Mais le fait
bu dul jeex, bu dul Yàlla moo fi nekk.
Mais le fait que chaque fois ñuy tudd armée bi naan nañu waajal jël seen responsabilité parce que lii ñëw xeeñul neex. lu mel noonu loolu laay wax.
Non, parce que Armée Armée dafa yàgg jouer rôle ci stabilité parce que armée égale nation.
Est-ce que oui luy dalal xel la.
Contexte armée nation mooy fu nation bi jaaxlee, bu ñu ràmbee dañ fa war a daj.
Alfred Diallo ñu ngi koy tudd jamono ji. di ko fàttali.
Voilà, Jean Alfred Diallo.
Oui, dégg naa ne Ousmane Sonko barki Demba Ndiaye mu tudd.
Waaw, vidéo mi ngi circulé. Man jot naa ci. Muy nekk des chefs yoo xam ne des références. Jean Alfred, il est du génie, c'est un officier boo xam ne formation bi mu am après la Seconde Guerre mondiale, ñoo bokk nañ ci ñi créé armée sénégalaise. Ñu nekk des officiers valeureux. Ñoo xam ne tey lii ñu am tey, ci officiers yoo xam ne kenn koo ci gis mën na yor réew. Ci njàng, ci xam-xam, nekk ñu de ñu bu ñu différencier nag ak yeneen dëkk yi. Nous, nous sommes des Sénégalais, des gendarmes, des policiers, des militaires très bien formés. Am discipline boo xam ne mi ngi ci suñu biir. Ngir Yàlla bu ko kenn effrité, nañ ñu bàyyi kenn ku ne nga def sa rôle. Mais armée bi tamit fi ñu toll nii nii nii, maa ngi interpeller le général Babacar Gaye, di interpeller généraux yi nga xam ne dañu retraité nekk à l'ombre. Il est temps que ngeen jóg ak société civile yi, société vive yi ak marabout yi, ñu taxaw lancer un appel, un cri d'alerte et dire non, parce que ñi ngi nekk ci phase bi ñu toll nii tey ci plateau bi, ñi ngi nekk feu bi jaune na.
Jaune na.
Waaw, romb nañu vert bu yàgg, ñu ngi jaune bay waaj a dugg ci rouge. Te fii ak un mois, fii ak 4 mois wala 6 mois, bu lii continuer dinañ dugg ci rouge. Te ñii ma gis, ils sont déterminés, te ñunu neen la. Armée bi, gendarmerie bi, police bi, dawami Sénégal lañu, c'est le Sénégal et le Sénégal. Que da ngay gis benn kër, kii APR la bokk, kii Sonko la àndal. Te benn bàyyi lañu am, ngi ci biir kër gi.
Ba baay ba baay bi. Ba doole la. S'il y a quelqu'un qui est immensément contre Ismaïla Madior Fall, qui fut mon professeur à la faculté de droit, nu faawoon ko bëgg ko, mu amee ñu travaux dirigés. Su amee ku ko bëgg, ñun bokkoon nañ ci ba tey dañ ko bëgg humainement, duñ ko yéen xalaatuñ ko.
Parce que ci ñun la bokk, Sénégalais la, noo bokk dëkk Tëngéej.
Bi ma nekk université en 2007.
Moom.
Maa ngi woon faculté de lettres.
Oui.
Dama doon daw faculté de droit di fekkee di kuuram.
Pour xool Voilà, moom, parmi ses collaborateurs, am na si ñoo xam ne ñoo màggandoo, footballandoo. Am na si koo xam ni ma rakka baay bopp la. Man mi ñàkk d'accord nii toog di wax, ma rakka baay bopp day nekk ak moom, dañuy déggoo, ñoo bokk seen politique, seen APR. Pourtant, est-ce que tax na sunu famille ñu bañante? Non, juste pour corroborer ce
Justement.
Gis nga, ma ñëw foofu li Jean Alfred Diallo.
Diallo.
Bi 68.
Oui.
Bi ko Senghor joxe ay instructions, affaire bi debanaat, pouvoir bi bëgg nekk ci suuf. Te ko joxoon instruction ne ko tirer ci foule bi.
Mu lànk.
Mu lànk.
Dëgg la, yàpp yàpp ko ci hélicoptère, ne ko kaay nga xool.
Ne ko kaay nga xool. Mu ne ko Ñii du ma tiire seen samay doom, samay rakk, samay frère ñoo fi nekk.
Yaakaar nga ma tiire ci ñi.
Senghor xam nga la wax, kaay ma jox la plan. Defal ko benn lettre. Lettre boobu Bathily mi ngi koy sori sur réseaux sociaux yi.
Oui.
Ñu koy wax lan la ko wax.
Professeur Bathily, oui.
Wàññil sa effectif, wàññil sa train de vie, wàññil say ministre, doxaleen ñi, favoriser ñi.
Jox ko solution.
Jox ko solution. Gis nga, ñun sunu Sénégal ñi ngi tardé ci ba ñu jëlee Mamadou Dia, emprisonné ko, mu génn, ñu jël ay xam-xamam laxas ko ci loolu, teg ko fële, di favoriser agrégé en lettres, bàyyi technologie bi. Ñu dem ba 88. Affaire bi nar a nekk à kaw, armée bi génnaat état d'urgence. Ku ne xamoon nga ne jamono boobu, élection boobu, Ablaye Wade da ko gagné woon. Gars yi labaj carte gi, PDS ne déer, ñu wañ loxo Ablaye Wade, marabu yi wax ci, armée ba wax ci.
Waaw.
Ablaye Wade ne pat, toogaat ngeen waat. Ñu demat ba mu yàgg, mook Abdou Diouf, ñu dem ba mu yàgg, wala fii lu fi am rek amoon na fi. Nañu waxtaan suñu biir quoi. Dialogué. Te bàyyi violence bi ak wax ju ñaaw ji. Ñunu neen la. Ñu dem ba ci biir, général bi génn toog wax. Ñu dem ba 2000. Lamine Cissé nekk ministre de l'intérieur, nekk un général de l'armée. Ñu jël ko teg ko ci digg bi, du politique. Kenn mësul gis général Lamine Cissé yor drapeau APR wala PDS. Il est là pour le peuple sénégalais, comme ni ma koy waxee. Armée bi, peuple bi lañ fi nekkal. Nekkuluñ fi kenn. Abdou Diouf nekk, ñu dem ba 17 heures. Situation bi changé, mu toog wax ak ñi mu war a waxal ñépp. Woo Abdou Diouf téléphone, mu ne ko le pays ou le pouvoir. Abdou Diouf di ko déglu, mu ne ko Ablaye Wade gagné na la. Boo bëggee jàmm am stabilité réew mi, njëkk leen. Mu ne ko comment? Abdou Diouf nekk ku neex a waxal, un diplomate, xëccëwul, assoiffé de pouvoir. Moo Ablaye Wade, mu ne ko félicité ko. Ablaye Wade, 18 heures, Abdou Diouf woo na ko téléphone, ne ko toutes mes félicitations. Dëkk bi yëpp sedd. Booba fetal yeeg arme yeeg tiraillement bi, bu ñu ñoon Abdou Diouf toogal ba heure bi, Sénégal a ngi ci guerre civile.
Dëgg la.
Armée deuxième fois fay na lakk googu. Ñu bëgg dugg nag ci troisième fois 2024.
Justement, oui.
Na armée bi jóg.
Naka?
Wax, waxuma jóg pour faire face. Police bi, gendarmerie bi, armée bi, am na fi mag ñoo xam ne ñi ngi armée retraité. Lu mel ne Babacar Gaye réglé ay conflits yu bëri ci àdduna bi, ñu nawloo ko. Ay kilifa yoo xam ne fokk ñu fenn, ñu woo leen. Man xam naa ci ay officiers généraux yoo xamante ne ils sont valeureux. Waxuma nag koo xamante ne da ngay làqatu na le di xaar ay saaku ceeb yu ñu lay jox wala ay billets de banque. Booy xaar promotion doo wax dëgg.
Wallaahi.
Boo bëggee alalu àdduna bu ñu lay jox doo wax dëgg. Boo bëggee ci village rafet doo wax dëgg. Morgue hôpital principal bii, kilifa bu ne tëdd na fa, te nañ xalaat seen bopp. Un jour dina ñëw.
Oh. Sunu baay bi, ñu ngi jégalu. Paasan, ñu ngi jégalu bu baax, ñu ngi bàyyi xel. C'est vrai que ni neexul, ñu ngi koy tudd di fàttali jàmbaar yi. Lii neexul, ah, koo xamante ne jaar nga fu ne, ah, fekkee lu ne, fekkee guerre bu ne, bu demee ba ah ci moment bi, ah, mbir yi compliqué ci moom ba muy tuuri xewal, c'est compliqué. Fàttali na fa Alfred Diallo, ah.
Jean Alfred.
Jean Alfred, ah, wax na léegi général Lamine Cissé, tudd na fi ñu bëri.
Excusez-moi, maa ngi jégalu.
Waaw, non, luy faral di am la et c'est tout à fait normal.
Maa ngi jégalu.
Waaw, loolu.
Bëriwul lu may dal.
Way.
Parce que dund naa lu nekk ci àdduna.
Way.
J'ai am na naag samay morom ñu daanu.
Way, ànd nga ak sa morom ñu daanu.
Ñu daanu.
Way.
Ma téye leen. Am na naag samay morom ñu dem ay mission. Ñëwuñu ko, maa ngi toog fi bu heure bi di ko wax. Maa ngi sant Yàlla, man Sénégal lekk ma ñor. Fi ñu jëmee ci
Ba pare, je rappelle que ni def nga 14 ans palais de la République, servir la République.
Bu ma doon servir tey bay servir, j'aime autant le président Macky Sall que quiconque. Kër gu président Macky Sall mës a dëkk rek, man bokk naa si ñuy def aménagement C'est mon ami. Et je l'assume.
Président Macky Sall.
Sama xarit la. Ses enfants ont grandi devant moi. J'ai été son plombier, son technicien en infrastructure. Armée moom fa yóbboon, mu fay liggéey, ma nekk service bi intendant des palais. Mais Sénégal moo ma ñor. Du ma daw ci ginnaaw kenn. Je tends la main à personne.
Dëgg la.
Seul le peuple moo ma bëgg. Man Sénégal laa bëgg. Te fii ñu jëmee ci réew mi, ñun Sénégal xamuñu loolu.
Wallaahi.
Xamuñu violence. Mais réew mi fi ñu jëm nii, ces politiciens là nar a taal Sénégal. Yàlla du leen seetaan. Te fi dëgg gi nekk, ñoom ñëpp xam nañ ko. Kenn si ñoom amul courage yu taxaw ne ko lii waroo ko def, waroo ko wax dëgg. Pour ces problèmes de mandat, ces problèmes des gens yoo xam ne kenn xamul kan mooy nekk candidat, ku dul nekk candidat, des affaires yoo xam ne ëllëg mu wóor la ne amul benn doomu aadama bu fi dund 80 ans. Il a plus de 60 ans, il lui reste peut-être deux à trois. Barki démb lañ fi suul benn avocat bu célèbre. Te dinañ ko topp ñun ñëpp.
Maître Ousmane Seye.
Mu mel ne état dafa éternel, dañuy dem ba mujj ñu yor jikko Yàlla.
Wallaay.
Te ay nit lañu. Fii dara éternel fi, Yàlla rek fi nekk, leneen neew fi. Nañu waxtaan suñu biir. Macky Sall na woo Ousmane Sonko, woo force vive, ñu toog waxtaan. Crime amu fi, ennemi amu fi, adversaire politique fi nekk. Ñunu neen la, sénégalais ak sénégalais ñooy voté, nañuy toog waxtaan suñu biir.